Religion sur SLBN Télévision.
Ne leen sama digganteeg moom nekk na miqdaara alf sana, lu tolloog 1000 at dox na ci diggante bi. Booba nag ñoom la seen yaakaar tas, xam ne nag amuñu chance su fekkee yonent boobu. Wante Suleymaan wax na ne yéen mbooloo mi, fal yuballigh shahid al ghaib, fal yuballigh shahidu al ghaib, fa innahu sayyidul anbiya wa xaatamu rusul. Suleymaan ne leen yéen mbooloo mi, ku dégg wax bi na ko jottali ku ko déggul woon. Ñu koy jottalante di ko jottalante ba muy feeñ ci jamono, donte distance bi yàgg na, ndax yonent la boo xam ne ñépp ko war a annoncé ak ñëwam, ndax ñëwam xéewal la ci umma islam bi yépp. Kon nag fekkee jamonoom te gëmuloo ko, fa la ñàkk chance yam. Kon ku dégg wax bi nanga ko jottali, ndax moom mooy sangu yonent yi, mooy seen patron, te itam mooy tëj nubuwa. Bu xasee ñëw, beneen yonent dootul ñëw ci gannaaw. Waaw, kon ñiy woote ak yonent ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, e wax dëgg Yàlla, ak yonent moom dàqu na ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ndax moom mooy xaatamul mursalin wa imaamul nabiyin sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax moom Suleymaan alayhi salaam sax na Makka, waaye ba mu noppee ci jaamu gam fa doon def, génn na Makka, war a delluwaat nag Jérusalem, mu di ca ardu Kanaan ca Palestine fa mu jóge. Ba mu génnee Makka, mu ngi fa génnee suba teel la fa jóge, ànd ak nag soldaaram yi. Ba ñu ñëwee nag ba àgg ca barab, ca dëkk bu ñuy wax Yaman, ci réew mu ñuy wax Yaman, ba agsi ci benn dëkk bu ñuy wax Sanaa. Sanaa nag dëkk la boo xamante ni suñ ko tuddee xel yépp daneen dem ci Abraha, mooy buur ba bëggoon a màbb Kaaba ga. Dëkk boobu la dëkke woon di Sanaa. Ñu ne bi Suleymaan agsi ci dëkk bi di Sanaa ci Yaman, mu fa àgg boori tisbaar, côté midi yooyu la agsi. Te wax nañ ne fa mu jógee, mu ngi jógee Makka ci suba gi, agsi Sanaa ci jamonoy midi. Te wax nañ ne diggante bi ngay doxee Sanaa jëm Makka, wax nañ ne doxu weer la. Moom nag mu dox ko ci ay heures yu néew. Waaw, te gaawaay boobu nga xamante ni Suleymaan gaaw na ko ci tukkeem, du dara lu dul tàggat bi nga xamante ni Yàlla tàggatal na ko ngelaw. Loolu tax bu xëyee, xëyam doxu weer lay nekk. Mu mel ni ba mu agsee foofu ca Sanaa ca Yaman, gis na fa nag benn suuf su rafet, suuf su naat. Suleymaan ne ah, suuf si daal rafet na, naat na, xaaral ma wàcc fi pour mën a julli tisbaar, soog a continuer sama tukki. Su ma jullee ba pare itam añ, nopp lu tuuti nag, soog a nag mën a continuer sama tukki. Waaye wax nañ ne fa lamma nazala qaala alhudhud qad ishtagala Suleymaan bin nuzul, fartafaca naxwa alsamaai yanzuru ila tuuli dunya wa aradiha, fa facala dalika, fa baynama huwa yanzuru yaminan wa shimalan ra'a bustaanan li Balqiisa fa nazala ilayhi. Ñu ne bi nga xamante ni Suleymaan wàcc na foofu ci dëkk ba, picc moomu nga xamante ni moo ko daan wan barabu ndox yi, moo ko daan wan jinne yi, pour jinne yi itam mën a fàkk ndox mi pour Suleymaan mën a am ndox mu mu jàppee. Hut hut nag ne comme Suleymaan day wàcc te julli jotagul, xaaral nag ma yéeg, ma naaw xool daal adduna bi nu mu tolloog, xool daal ci adduna bi ndax danaa ci gis lu ma yéem ci sama wàllu boroom. Ndax ñoom xool nature bi di ci yéemu ak jaamu Yàlla la ci ñoom. Ba mu gën ba mu yokkee naawam nag, naaw jëm ca kaw, Yàlla dogal nag mu gis nag benn tool bu rafet.
Nekk tool boobu benn buur bu ñuy wax Balqiis moom moo ko moom. Mu daal di ne: "Ah, tool bali da rafet na, xaaral ma dem seet lan moo fa nekk." Bu mu ñëwee nag moom Hudhud di picc moomu ñuy wax Moussa Njubri, bi mu ñëwee ba dal ci tool bi, Yàlla dogal mu fekk fa beneen moroomu piccam moo xamante ni Hudhud la moom itam, mais nag mu ngi tudd Afir. Moom Hudhud mi nga xam ne moo àndoon nag yonent Yàlla Suleymaan, moom Yaafuur leen koy wax. Ba fa fekkee picc moomu nag, ñoom ñaar ñuy waxtaan, mu nuyu ko, picc mi daal di koy fay. Léegi nag picc moom fa fekk de Afir ne ko: "Min ayna atayt? Yow fan nga jóge?" Mu ne ko: "Maa ngi jóge Sham, maa ngi ànd ak dañu demoon Makka, waaye jóge nañ fa, dañu war a delluwaat Sham. Maa ngi ànd ak nag Suleymaan ibnu Daawud." Picc mi ne ko: "Kan moo di Suleymaan ibnu Daawud?" Mu ne ko: "Buur la boo xamante ni yilif na nit ñi, jinne yi, yilif seytaane yi, yilif picc yi, yilif na itam njaay àll yi ak ngelaw yi." Ah, léegi nag Hudhud mi àndoon ak Suleymaan moom itam daal di laaj picc mi ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maa ngi tudd Afir." Mu ne ko: "Fan nga dëkk?" Mu ne ko: "Maa ngi dëkk ci réew mi." Mu ne ko: "Waaw, réew mi buur bi fi nekk nu mu tudd?" Mu ne ko: "Am na buur bu fi nekk, ñu ngi koy wax Balqiis. Xam naa ni sa buur bi nga àndal am na nguur, waaye kii itam am na nguur, ndax Yàlla may na ko itam ay taraanga yu rëy. Xam naa sa waaja am na taraanga, waaye sama buur bi itam am na taraanga." Mu ne ko: "Buur la boo xamante ni moo yilif Yaman, te itam lu tolloog 400 buur nekk nañ ci suufu kilifteefam, mu tasaare leen ci gox yi. Waaw, moom nag mu nekk buur bi gën a mag." Léegi nag picc moomu daal di wax Hudhud ne ko: "Fa hal anta muntaliqun ma'i xatta tanzur? Ndax doo ñëw ñu ànd ñun ñaar, ñu dem nga xool buur boobu teraanga yi ko Yàlla defal?" Mu ne ko: "Axaafu an yatafaqadani Suleymaan fi waqti salaat." Mu ne ko: "Dama ragal nag Suleymaan laajte ma bu julli jotee. Dama bëgg a gaaw rek delluwaat, comme maa koy wan barabu ndox yi, su ma gisul rek mën na ma indil problème." Ah, Hudhudul yamani boobu muy picc mi dëkk Yaman daal di wax Hudhud boobu ne ko: "Inna saaxibaka yasurruhu an taatiyahu bi xabari hadihi al malika." Mu ne ko: "Ah, sa buur bi, sa sang bi dana ko kontaan loo nga indil ko nouvelle bu bees, indil ko ay xabaar yu bees ci buur bi nga xamante ni li ko Yàlla may ci nguur rëy na. Léegi nanu dem nga xool, su ko defee nag la nga fay gis ci ay teraanga, soo demee wax ko Suleymaan, loolu dana ko bégloo ba bu la meree woon sax, loolu mën naa giifal meram." Mu fexe nu mu waxtaaneek moom ba convaincre ko. Hudhud daal di d'accord. Ñoom ñaar nag ñu war a départ. Ñu départ ñoom ñaar daal di wuti nag pale Balqiis ba. Foofu nag lañu wax ne moom la Alquran wax ne: "Wa tafaqada tayra fa qaala maa li laa ara alhudhuda am kaana min algaaibin la ucazibannahu cadaban shadidan aw la azbaxannahu aw la yatiyanni bi sultaanin mubin." Suleymaan daal di xool ne: "Waaw, julli jot na de, ana Hudhud?" Daal di laajte, wante nit ñi, jinne yi yépp ak picc yeeg ñépp ne ko daal Hudhud daal gisuñu ko, xamuñu fan la dem. Mu ne: "Seet leen ko ci biir mbooloo mi waay. Waaw, xëy na mu nekk ci barab." Ne bi mu xoolee àdduna bi dafa mel ni benn super rek bu ñu taaj, ndax sori goo xamante ni picc mi sori na ko ci kaw asamaan si. Yàlla dogal nag ci la gis Hudhud di dellu si nag, di naaw di ñëw. Mu dogale ko nag, ndax dafa nekk picc mu am doole. Bi mu ko dogalee nag la ko Hudhud ne ko daal: "Nga jéggal ma, dama nekkoon ci farata. Waaw, farata ci laa nekkoon, jéggal ma balaa nga ma def dara. Nanu ànd rek ci Suleymaan te nga bañ maa def dara." Bi ñu àndee nag dajeeg tan, ci la ñu ànd nag ñoom ñett. Bi ñu ñëwee nag ba ci soldaar yi, avant ñuy àgg ci Suleymaan, Ci la ko giiru picc yépp wër nag, commencé nag di sëpp Hudhud, ne ko li nga def waroo ko woon a def. Kilifa gu toll ni Suleymaan dénk la responsabilité bu toll ni balaa jàpp wala balaa julli fokk yaa koy indil ndox, nga génn te tàgguwuloo ko. Yow de li nga def rëy na. Waaw, wëylak sakilat ko ummuk ay na xibt. Ñu ne ko wooneen sa toskare. Waaw, yal na sa ndey dee, yaa bon. Su buur bu mel ni Suleymaan ak confiance bi mu la jox nga génn tàgguwuloo ko, ba tey jii nga tax ba mu faat waxtu. Yow de su yeboo nga xam ne Suleymaan giñ na ne dana la mbugal, giñ na itam ne dana la rey. Waaye biñ ko waxee lii, Hudhud daf leen wax ne leen waaw, bi mu giñee est-ce que setteewul ci ngiñam? Waaw, dafa giñ rek ne dana ma rey, donte sax indi naa lay yu leer yu wane ne ci farata laa nekkoon. Ñu ne ko déedéet, wax na ne aw la yatiyanni bi sultaanin mubin. Giñ na, waaye nag nee na boo ko indilee argument bu leer bu wane ne ci farata nga nekkoon, su boobaa nag dootu la mbugal, dootu la rey. Foofu nag la Hudhud waxee ne kon nag izan najawtu, kon nag mucc naa ndax farata laa doon doxi. Moo tax bi mu ñëwee ba taxaw ci kanamu Suleymaan, Suleymaan a ngi ko mere lool, waaye mu ñëw yëkkati baatam, wàccee geenam. Loolu dafay wane ni mu ngi màggal Suleymaan di ko toroxlul. Wante Suleymaan yootu ko yootu bu xaw a mel ni bu doon jëmm la daal dana ko mbéj ndax mere bu mu ko mere. Bu xiibatam wane caractère ci kanamu Hudhud, caractère boo xamante ni Hudhud jaaxle woon na lool, waaye Yàlla dogal mu ànd ak sagoom. Moom Hudhud daal di wax Suleymaan ne ko yaa nabiyallah, uzkur wuqufaka bayna yaday illahi azza wa jalla yawma alqiyaama. Mu ne ko yow yonent Yàlla bi, fàttalikul ëllëg sa taxawaay yaag sa boroom ëllëg bu lay atte. Yonent nga, waaye ëllëg da nga taxaw rendre compte sa boroom. Fàttalikul bis boobu ndax nga am yërmande ci man. Farata laa doxi woon, waaye doxiwuma woon ay caaxaan. Foofu nag la Suleymaan daal di deltuwaate gannaaw, xam ne itam malaaka mu nekk am nga mu larti. Li ñuy wax naan Yàlla rek moo amul buur, waaye buur bu nekk am nga buur, te buur yépp Yàlla moo di seen buur. Kon Suleymaan buur nga, yaa ma yilif, wante itam Yàlla moo la yilif, te ëllëg nii nga ma attee noonu ngay taxawee ci kanamam mu atte la. Kon amal yërmande ci man ndax Yàlla am yërmande ci yow ëllëg. Foofu nag la Suleymaan nag dégloo Hudhud. Moom la Alquran wax ne fa makutha gayra bacidin fa qaala axattu bima lam tuxit bihi wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha carshun cazim wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duni illah wa zayyana lahum alshaytaanu acmaalahum fa saddahum an alsabil fahum la yahtaduun an laa yasjuduu lillahi alladi yuxriju alxab'a fi alsamawati wal ard wa yaclamu ma tuxfuuna wa ma tuclinuun allahu la ilaha illa huwa rabbul arshi alazim. Qaala sananduru asadaqta am kunta min alkaadibin. Foofu nag leen wax ne Suleymaan daal di deltuwaat gannaaw nag, toog déglu nag Hudhud pour mu wax li taxoon mu génn. Hudhud daal di toog tuuti ba sagoom dellu siwaat, tiit ma mu tiitoon dañaat ci xolam. Ci la wax Suleymaan ne ko axattu bi ma lam tuxit bihi, man de gis naa loo xamante ni gisuloo ko, ma indil la xabaar boo xamante ni maa ngi ko jëlee Saba ci benn buur bu jigéen, ndax gis naa jigéen ju nga xamante ni Yàlla may na ko nguur, jox na ko itam ci wàllu taraanga lu ne. Mu ne ko ba chaise ba muy toog, tronam ba rëy na, yéeme na yéeme goo xamante ni jéggi na dayo ca nañ ko liggéeyee ci wàllu wurus ak jama. Fekk naa ko nag ak xéewal yooyu ko Yàlla defal yépp.
Fekk naa ko moom ak nit ñi mu yilif ñuy sujjootal jant. Ñoom ay nit leen yoo xamante ni jant la ñuy jaamu, ñu ngi koy sujjootal di ko jaamu. Seytaane nag rafetal na leen seen jëf jooju ba ñu yaakaar ne jant bi moo leen bind, moo leen moom. Seytaane de trompé na leen ci yoonu Yàlla ba ñoom fu mu ne nii mooy nanu yoon wi, mooy nanu an tariqil xaq. Léegi ñu nga nekk ca yoonu sànkute. Ñoom de lu tax sujjootaluñu Yàlla mi nga xamante ni moo génnee taw ca asamaan, génnee gàncax ci suuf? Yàlla wàcce ndox, moo génnee itam gàncax ci suuf. Yàlla moom nga xamante ni moo bind nit, bind lépp, bind ndox, di dundal di rey. Ñoom de jaamuñuñ ko, dem di jaamu jant. Yàlla mi nga xamante ni moo xam lañu nëbb ci seen xol yi ak lañu feeñal. Yàlla amul benn buur bu dul moom, moomam arash, te arasham ba ëpp lépp. Nit ñi de gis naa leen, seen buur bi itam gis naa ko, nguur gu rëy gi itam gis naa ko ca Saba, buur ba ñu ngi koy wax Balqiis. Foofu nag la Suleymaan meram daldi dale, mu daldi wax ne waaw, sa nanzuru asadaqta am kunta min alkaadibin, danañu xam ndax yow Hudhud li nga wax dëgg la wala da ngay fen. Bu mu ci mënti doon rek danaa ci xam dara. Foofu nag la Suleymaan binde benn lettre. Lettre ba nag lam ca def moo di daf koy yónnee buur bi. Waaw, daf koy yónnee buur bi pour woo ko ci lislaam. Waaye lettre bi Hudhud mi indi xabaar bi moo koy yóbbuwaat. Moo tax nag Suleymaan ne ko izhab bi kitaabi haada fa alqihi ilayhim summa tawalla anhum fanzur maada yarji'un. Moo tax ñu ne moom Suleymaan la mu bind ca lettre ba, dafa bind ca lettre ba ne min abdillah Suleymaan ibn Daawud ila Balqiis malikati Saba, bismillahi arrahmani arrahim, assalaamu ala man ittabaa alhuda, amma baad, fala taalu alayya wa'tuni muslimin. Suleymaan dafa bind ca lettre ba ne lettre bi mu ngi jóge ci jaamu Yàlla ba ñuy wax Suleymaan mi nga xamante ni Daawuda moo ko jur. Xam nga jaam, baatu jaam ci nitu Yàlla yi grade bu fort la. Moo tax ñoom grade yi ëppoon doole ñu koy jox seen bopp moo di jaam. Waaw, Abdullah. Boo xoolee teraanga bi gën a rëy yonent bi am ko fii ci àdduna, te moo di keroog ba ko Yàlla di woo ngan ci asamaan, keroog baat ba gën a neex Yàlla wooye ko yonent bi moo di baatu abd, yow sama jaam bi, subhaanalladi asra bi abdihi laylan. Moo tax Suleymaan wax ne min abdillah Suleymaan ibni Daawud ila Balqiis malikati Saba, bismillahi arrahmani irrahim. Mu ne ko maa ngi tàmbalee sama lettre ci turu Yàlla. Nga xam ne bismillahi rahmani rahim kaddu bu tedd la. Mu ne ko assalaamu ala man ittabaa al huda, mucc daal ak jàmm xéewal mu nga ca ña topp njub. Kon nag maa ngi lay woo ci njub. Amma baad, gannaaw ba ma sante Yàlla, tagg ko, jox ko la mu yelloo ci garaat, fala taalu alayya, maa ngi lay woo ci lislaam, bul dangiral nag wala ngay rëy rëylu, watuuni muslimin, ñëwal yaag sa njaboot yépp ngeen ànd ak man jébbulu jaamu Yàlla, xam ne Yàlla rek moo yeyoo jaamu, te ngeen bàyyi jant yi ngeen di jaamu, ndax jant du dara, mbindeef la comme yow, te sax yow yaa ko gën. Loolu la bind ca lettre ba. Wante moom Hudhud ba nga xamante ni yóbbu na lettre bi, ñëw ba ci palais bi, daal di sànni lettre bi ci chaise bi buur bu jigéen bi toog di Balqiis. Balqiis daal di jël lettre bi, lemmi ko, daal di liir. Wante ni ko Alquran nettalee, dafa wax ne qaalat ya ayuha almala inni ulqiya ilayya kitaabun karim innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim an laa taclu alayya wa'tuni muslimin. Qaalat ya ayuha almala aftuuni fi amri ma kuntu qaati'atan amran xatta tashhaduun.
Qaalu naxnu ulu quwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayk fanzuri maada ta'murin. Qaalat inna almuluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jacaluu acizzata ahliha adillatan wa kadalika yafcaluun. Balqiis bi mu ubbee lettre bi ba liir ko, dafa wax ne: yéen mbooloo mi ma wër, maa ngi leen di yëgal ne indil nan ma fi lettre, waaye lettre bi nag lettre bu tedd la. Am na ñu ne cachet bam ca def moo tax Balxiis wax ne lettre bi lettre bu tedd la. Am ñu ne déedéet, bismillahi rahmaani rahim ga ca nekk looloo tax mu ne lettre bi lettre bu tedd la. Kon lettre balaa tedd am valeur, fokk rek ñu bind ca bismillahi rahmaani rahim. Moo tax mu ne inni ulqiya ilayya kitaabun karim. Waaw, karimun. Lu tax mu nekk lettre bu tedd? Ndax bismillahi rahmaani rahim ga ca nekk. Moo tax mu ne leen nag lettre bu tedd leen ma fi indil, liir naa ko, waaye wax ji ci nekk yéeme na. Waaw, yéeme na, lettre bi daal du lettre como. Mu ne kon nag yéen mbooloo mi, maa ngi leen di ñaan ngeen dolli ma xalaat ci mbir mi, te mooy lettre biñ ma jox. Waa ji de mu ngi woo ci lislaam, man nag musuma nangoo def dara ci sama nguur gi te lu dul da ngeen ko teewe, seede ma ca, jàppale ma ci wàllu xalaat. Man daal buur laa boo xamante ni damay diisoo. Waaw, buur laa boo xamante ni damay diisoo, ndax diisoo mooy jëmmi njub, ndax wax nañ ni ku diisoo doo rëccu. Waaye bi mu waxtaanee ak gaa yi, dañ ne ko ñun de boroomi kàttan lañu, Yàlla jox nañu nguur, jox la ñuy soldat, te suñ nguur yaatu na. Te itam ñi ñu jàmmaar lool xeex ak ñoom yépp ci xare, xam nañu xadar gi ñu Yàlla defal. Kon nag lenn daalay am: ku ñëw indil ñu jàmm, ñu ànd ak yow ci jàmm ji; ku ñëw indil ñu leneen itam, ñu ànd ak yow ci leneen li. Waaw, wante nag moom Balxiis gisewul noonu, ndax xelam mu rafet ak xelam mu gudd, donte sax jigéen la. Balxiis ne leen: inna al muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jacalu a'izzata ahliha azillatan wa kadhalika yafcaluun. Mu ne maa ngi leen di yëgal ni buur yu am kattan yi te am doole, bu ñu duggee ci dëkk di xeex, danañu yàq dëkk ba, ràppal ko ba lu dëkk ba rafet rafet, da nga dem ba yaakaar ni fii kenn mosu fee dëkk, dëkk bi mosul rafet. Te itam bu ñu demee ba gañe, danañu jàpp waa dëkk ba, ña ca baaxoon nekkoon ca ñu tedd, ñu jël leen def leen ñu suufe, toroxal leen, def leen ay jaam. Te maa ngi leen di yëgal ne ñi fi yónnee lettre bi, bu ñu deful attention, danañu fi ñëw ràppal suñu dëkk, jàpp ñu ñun ñi fi tekki woon, def ñu ay jaam, def ñu itam ay nit ñu ñàkk fayda. Kon nag léegi nañu seet beneen solution, ndax kii yónnee lettre bi de borom kàttan la, te ragal naa ne nguuram mu ëpp doole suñu nguur. Mu ne waaye nag danaa yónnee ci moom benn délégation, su ko defee nag jox leen cadeau pour seet ba xam ndax waa ji ab yonent la bu Yàlla yónni wala itam nguur a ko tax di xeex. Moo tax mu wax ne wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa nadiratun bima yarji'u al mursalun. Mu ne mu daldi jël nag moom Balqiis benn délégation bu am solo, wax ne tànn la lu tolloog 1000 góor ak 1000 jigéen, wut itam lu tolloog 500 ay mooli wurus yu rafet yoo xamante ni ay wurus yu cher lanu, or bu cher, mu def ci ay mool, ay bagg yu ngand yoo xamante ni valeur la boo xamante ni mën nga ci ami milliards yi milliards. Boole ko benn mbaxana moo xamante ni lañ ci def ci jamaa ak or ak nañ ko dooree rafet na trop, mu nekk mbaxanam buur mu rafet. Jël itam parfum yu cher, moo xam parfum misk la ak parfum anbar ak yeneeni mbir yoo xamante ni yu cher leen, mu jël ko ambale ko ba mu rafet nag. Daal di jël nag délégation boobu, wut nag benn nit bu am fayda, ku am personnalité, daal di jël nag cadeau ya teg ko ci loxoom, ne ko boo demee nag joxal ma ko Suleymaan, ne ko maa ko ko jox cadeau. Waaye boobu da doon seet, mu ne bu fekkente ne nangu na cadeau bi, ma xam ne buur la, addunaa ko ñor. Su fekkee delloosi na ko nag, ma xam ne kon kii Yonent la, àdduna ñoru ko, mais Yàlla rek moom moo ko ñor. Waaye ndeke Hudhud moom, bi mu sànnee lettre bi ba buur bi di ko liir, mu ngi déglu seen wax pour bu paree rek gaaw mën a dem informer ji Suleymaan. Bi buur bi nag bu Balqiis nag jëlee décision pour yebal ñii ba waxtaan ak ñoom ba ñu war a départ, ci la Hudhud nag daldi moom tam naaw jiitu si leen. Bi mu ñëwee wax Suleymaan li nga xamante ni moom moo xew foofu ak itam décision bi nga xamante ni Balqiis jël na ko di malikatu Saba. Foofu nag la Suleymaan ne su fekkee alal leen may jaay, danañu xam ne Yàlla jox na ma ko ba mu doy sëkk. Daa di ne compter leen lu tolloog 9 kilomètre. 9 kilomètres yooyu yëpp, gaa yi jël ay bag, ay mooli or, ay mooli wurus leen fa sànni ba mu fees dell, lu tolloog 5 kilomètre. Foo dox, sa ndeyjoor ak sa càmmoñ, sa kanam ak sa gannaaw, foo dox rek or yi ngay gis mu tasaaroo ci àll bi. Mu ne itam nanu tabax benn miir bu nga xamante ni miir bi ci miiru or lay nekk. Nanu wut itam, na ngeen dugg ci géej gi, na ngeen génnee bépp rab bu fa nekk te rafet, bët mën koo gis, ngeen génnee ko. Dugg leen itam ci àll bi, lu ngeen fa gis ci rab wu rafet woo xamante ni bët mën na ca xéewlu ci rafetaayam, ngeen génnee ko. Waaw, lépp luy doomu jinne na ñëw. Su ko defee nag ñoom ñu def nag ay sàppe pour mën a teeru nag délégation boobu nga xamante ni Balqiis yónnee na ko Suleymaan. Wante loolu Suleymaan defu ko ludul pour wan ko ne ko nag iza dufinal xayru jaazal man. Waaw, soo demee nag ba nga xamante ni nag wax dëgg Yàlla nit defal na la njëkk gisuloo ko, su boobaa nag am na droit nag taxaw et wane nag li nga xamante ni Yàlla defal na ko. Loolu tax Suleymaan itam wane lii nga xamante ni Yàlla defal na ko ko ci ay teraanga. Wante mbokk yi, tabarakallahu, waxtu wi dafa jeex, wante incha Allah diggante Suleymaan ak buur bi di Balqis ay mbir yu yéeme dox na ci, mbir yoo xamante ni képp kuy doomu jullit mën nga ko jëriñoo, ndax du histoire yu nga xamante ni dañ ko créé, mais Alquran ci boppam moo ñu ko nettali. Xam naa li ci nekk ci luxatul xayawaanaat, ci ay rab yoo xamante ni ñu ngi wax ak seeni jëflante, danañu yéem, wante yéemul Yàlla. Su ko defee nag, ni ñu ko Alquran nettalee, incha Allahu noonu leen ko bëgg a toppee ba mu jeex. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على الواسطة العظمى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen ci histoire Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam. Mbokk yi, gis ngeen ni yonent Yàlla Suleymaan ci tukki bu rëy boobu nga xamante ni defoon na ko ca barab bu màgg ba, ca ardu Xijaaz, ca Makkatal Mukarrama, te mu demoon doon aji, def fa ay fan, rey fa itam ngir jaamoo ko Yàlla. Rey na fa ay gàtt yu bari, waxoon nañ leen bis bu nekk lam doon rey. Ba mu jógee ca voyage ba ba àgg ci.
Dëkk bu ñuy wax Sanaa ci Yaman, picc mi nga xamante ni moo doon hudhud, doon picc mi nga xamante ni moo ko doon won barabu ndox yi. Bu demee ba nga xamante ni namm na jublu ci boroomam jaamu ko, wax neen ne hudhud moomu ba ñu defee escale foofu dafa naawoon, far Yàlla dogal bëtam tege ci benn tool bu rafet, benn jardin bu rafet. Mu ne na dem xooli jardin ba lan moo fa nekk. Far Yàlla dogal mu fekk fa moroomu piccam boo xamante ni ñoo bokk benn giir. Ñu waxtaan, mu won ko ne ko itam dëkk bi am na buur bu màgg bu ñuy wax Balqiis. Picc moomu di ko mën-mën le ba jël ko yóbbu ko ca dëkk ca buur ba. Ba mu demee kéemtaan yam fa gis, tasanteeg itam yonent Yàlla Suleymaan, waxtu julli jot mu soxla ndox, laajte ana Hudhud, ñu seetal ko ko, gisuñu ko. Loolu taxoon na mu mer ndax li Hudhud génn te tàgguwu ko, génnul itam ci ndigal, te waxtu julli jot na, te mu jox ko responsabilité bu toll ni mu yor wàllu laabam. Loolu taxoon na mu tëkku ko. Njanaaw daje nañoo ko Hudhud ne ko def nga lu rëy, ndax Suleymaan laajte na la, yonent Yàlla Suleymaan laajte na la. Bi mu la laajte, ñun ñépp xamuñu foo dem ndax tàggoowulo. Léegi nag giñ na ne dana la mbugal mbugal mu metti wala mu rey la su fekkente ne indiwuloo lay bu wér bu wane ne ci farata nga nekkoon. Waaye gis ngeen Hudhud ba mu taxawee ci kanamu Sayyiduna Suleymaan alayhi salaam, te fekkoon Suleymaan mer lool, ni ko Suleymaan aksee, bi mu ko aksee am na lu ko Hudhud wax. Daf ne ko: sama sang, maa ngi lay fàttalikuloo bisu taxawaay ba ëllëg, boo taxaweek sa boroom war koo rendre compte. Yërmande ak ñeewante bi ma soxla ci yow ëllëg moom ngay soxla ci sa boroom. Kon nag maa ngi bëgg nga woyefal ci sama kaw, déglu ma ma wax la li taxoon ma génn. Loolu taxoon na yonent Yàlla Suleymaan déglu Hudhud. Hudhud wax Suleymaan ne ko: axattu bima lam tuxit bihi wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duni illahi wa zayyana lahum alshaytaanu acmaalahum fa saddahum an alsabili fa hum la yahtaduun. Allaa yasjuduu lillahi allazi yuxriju alxab'a fi alsamaawaati wal ard wa yaclamu ma tuxfuuna wa ma tuclinuun. Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Hudhud ne ko: dama gis rekk loo gisul, ndax gis naa benn buur bu ñuy wax Balqiis, yor na nguur gu rëy, waaye la nguur ga di rëy rëy, la xéewal ya di bari bari yépp, sant na keneen ku dul Yàlla, jaamu na keneen itam ku dul Yàlla, ndax jaamu lay sant, jant lay jaamu, ndax ñoom ay saabiin leen. Wante Suleymaan moom la ko ca metti ak la ko dëfal moo di ne am na jihaad bu rëy bu war a dox ci digganteem ak Balqiis, ndax nit la koo xamante ni dafay jaamu xërëm, bokk itam ci couloir bi nga xamante ni fi la Yàlla yónni Suleymaan pour mu woote fi. Loolu nag taxoon Suleymaan yebalaat Hudhud ne ko dellul Danaa xam ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg, te ab yonent kenn du ko fenal. Dellul nag, danaa la jox benn lettre nga jox leen ko, su boobaa danaa xam ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg. Wante Suleymaan, gis ngeen yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, la mu bind ca lettre ba yéeme na yéeme gu nga xamante ni tax na Balqiis mi nga xamante ni moo doon buur ba, ba lettre ba agsee ci moom, wax na ne lettre bu tedd, bu màgg, bu am ngëneel jot naa ko. Ñu wax ca ne innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim allaa taalu alayya wa'tuuni muslimin. Wante li tax mu ne lettre bu tedd la du dara lu dul bismillahi arrahmani rahim ga ca nekk. Am na ñeneen nag ñu wax ne tampon ba ca yonent Yàlla Suleymaan def looloo tax mu ne ulqiya ilayya kitaabun karim. Wante daal la gën a wér daal moo di bismillahi rahmaani rahim ga, looloo rëyal lettre bi. Wante gis neen ci buur bu jigéen boobu di Balqiis li ñuy tuddee diisoo, ndax buur la woon boo xamante ni nee na du dogal dara ci nguuram lu dul ba seet na ay dagam ya nga xamante ni boroomi xalaat leen, boroomi gis-gis yu xóot leen, mu diisoo ci ak ñoom soog koo def. Li ñuy wax naan al istishaara aynul hidaaya, diisoo mooy jëmmi njub. Ba mu diisoog ñoom, ñoom daal dañ ko wax ne ko Suleymaan daal, yonent Yàlla Suleymaan daal, buur la rekk ngay buur, te am nga kàttan, mu am kàttan. Kon nag ñun taxaw nanu pour jéem a jàmmarloog moom. Waaye moom Balqis am na lu mu leen wax, daf ne leen bàyyi rekk ma seetlu ko, bu fekkee buur la danaa ko xam, bu dee yonent la danaa ko xam. Ci la yónnee nag kado bu am solo, boole ca benn mbaxanam buur bu am solo ak valeur bu rëy ci or ak xaalis. Waaye keroog ba mu demee gis na taraanga bu ko yéem, ndax ñooñu mu yebaloon ba ñu ñëwee gis nañu taraanga yu leen yéem, ndax yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ba Hudhud dégloo Balqiis ak na mu tërale, dafa daw si ñëw wax ko Suleymaan ne ko tërale neen nangam ak nangam, bëgg nañu sax seetlu la ba xam ndax buur nga wala doo buur ci àddiya ji nga xamante ni ñu ngi la koy jox si. Ci la yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam waxe ni lu tolloog 9 kilomètre na ngeen ko orne, defar def sànni fa or yi ak xaalis yi lu toll ni valeur bi ñu yor. Su ko defee valeur yooyu ñu yor, mool yu toll ni yi ñu yor, mool yu toll noonu lañu jël wesaare ko ci yoon wi, defar miir boo xamante ni itam miiru or la. Tabarakallahu, ñoom ba ñu ñëwee ba ci yoon wa sax lanu yoroon xaw nan ko bëgg a sànni, ndax yaakaar ne nit ñi danañu wax ne ñii kat or bi ñu sànni ci mbedd mi moom lañu for pour indil ko buur bi. Waaw, mu ngi mel ni rek ci niñ leen ko mën a waxee, ku doon gane si wujjam, tisi ba nga xamante ni moom la sol pour gane si ko, mu ñëw fekk wujjam dagg ci ay dara, dagg ci rideau. Waaw, xam nga bu ñëwee ba toog, faiblesse bi muy am ak complexe gi mu am, dana jéggi dayo. Loolu nag moo daloon ñooñu nga xamante ni ñoom la Balqis yebaloon pour ñu ñëw ci Suleymaan. Moo tax bi ñu ñëwee gàcce rek la ñu am. Wante bi ñu ñëwee, Suleymaan recevoir leen. Bi mu leen recevoir, ñu ñëw ne ko nag jox ko lettre bi nga xamante ni moom la Balqis bind, jël itam cadeau bi nga xamante ni moom la Balqis joxoon ndawam yooyu, ñu jox ko Suleymaan.
Waaye Suleymaan nangu ko, dafa bañ, ne leen: atamudduunani bi maalin fa ma ataani Allahu xayrun mimma ataakum bal antum bi hadiyatikum tafraxuun. Mu ne ndax dana yell, ndax dana jaadu alal ji ma Yàlla jox ak nguur gi ma Yàlla jox, teraanga gu réy gi ma Yàlla jox, ndax dana jaadooti seen sarax yu ñàkk fayda yi ngeen ma koy indil, naan dangeen may seetlu ba xam ndax nitu àdduna laa wala Yàlla moo ma yónni? Ne leen bal antum bi hadiyatikum tafraxuun, yéen da ngeen di bëgg di puukare ci kado, puukare wu ci kado bi nga xamante ni indi ngeen ko. Xanaa gisuleen mbedd yi la fa nekk? Li ma Yàlla jox ci nubuwa ak nguur doy na. Te maa ngi leen di yëgal ne inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla waxul ci kuy puukarewu dara, Yàlla waxul ci kuy puukarewu dara. Képp kuy puukarewu, Yàlla bëggu la. Moo tax mu ne leen: li annakum ahlal mafaxirati wal makathira fi dunya wala tacrifuuna gayra zalik, wa laysat addunya min xaajati, li anna Allaha taala qad makkanani minha wa actaani ma lam yucta axadun min alcaalamin, akramani binnubuwati walxikma. Mu ne leen yéen daal ay niti puukare ngeen ak niti ëpplante alal fii ci àdduna. Yéen xamuleen ci àdduna lu dul loolu, te am na lu ëpp loolu, te moo di ngeen xam kan mooy Yàlla te jaamu ko. Man de maa ngi leen di yëgal ne man de defuma ak nenn àdduna, ndax Yàlla am na lu ma terale, te lim ma terale ci nguur mësu ko jox kenn te dootu ko joxati kenn. Jox na ma nubuwa, jox ma xikma. Moo tax mu ne leen, mu wax ki nga xamante ni moo jiite woon délégation ba ne ko: irja ilayhim bil hadiya, dellowaatal ànd ak ñii ak addiya yi nga indi, soxlawuma ko. Fa la natiyannahum bi junudin laa qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiruun. Mu ne demal nga wax Balxiis ne ko suñu ñëwul tuub si fii ci sama kanam, dana fabu mag sama soldaar, te bu ñu ñëwee duñu am kàttan guñ ñu mën a dékkoo, te danañu leen génnee ci seen dëkk boobu, toroxal leen ba ngeen xam ne du ngeen dara, Yàlla rekk moom mooy dara. Moo tax mu ne fa lamma rajaat rusulu Balqiisa ilayha min indi Suleymaana wa axbaruha qaalat wallahi ma haada bi malikin wala wa ma lana bihi min taaq. Moo tax ndaw ya ba ñu delloo nag ca Balqiis, nettali ko lañu gis, teraanga yiñ fa gis, ak itam li ñu gis ci Suleymaan ci ngëm gu dëggu, li ñu gis ci moom ak pas-pas bu wér ak tawxid bu sell. Bañ ko nettalee loolu ba noppi, ca la Balqiis wax ne: giñ naa ci Yàlla ne kooku ngeen demoon di du buur, kooku daal nitu Yàlla la, yonent la bu sell bu tedd boo xam ne Yàlla ko yónni. Te maa ngi leen di yëgal ne bis buñ fi toppee suñu bakkan, topp suñu bëgg nguur ba dékku ko, su boobaa daneen am gàcc gu rëy. Kon nag li fi sës moo di nanu fabu dem jéem a négocier ji ak moom. Loola tax fa ba'athat ila Suleymaana qaalat inni qaadimatun ilayk bi muluki qawmi xatta anzura ma amruk wa ma tad'u ilayhi min diinik. Balqiis daa di yónnee nag benn ndaw ne ko demal ci Suleymaan nga wax yonent Yàlla Suleymaan nga wax ko ne ko ñu ngay ñëw, ne ko daal ñu ngay ñëw, lépp lu ma am ci buur, lépp lu ma am ci njaboot, dana ànd ak ñoom ñëw ba ci moom, seet si lan la yor ak lan la bëgg ak lan lay woote ci wàllu diine. Moo tax moom yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam ba ndaw la agse ci moom, wax na ko li ko Balqiis wax. Moo tax mu toog di xaar Balqiis.
Yàlla dogal Balxiis daldi tëj paleem, waaye tronam boobu nga xamante ni ci la daan toog, mu di arasham bi mu daan toog, di chaise bi mu daan toog, na mu ko defaree woon yéeme na, na mu ko orne ci jamaa ak or ak wurus ak xaalis yéeme na, ni ñu ko décoré yéeme na ci rafetaay. Moo tax Hudhud bi mu ñëwee, bokk na ca la mu nettali yonent Yàlla Suleymaan, bokk na ca lam ko nettali yéeme gu chaisam boobu yéeme, ne ko daal jigéen la joo xamante ni na chaisam ba mel daal yéeme na ci wàllu taar, yéeme na ci wàllu taar. Moo tax nag Balxiis wax neen ne chaisam boobu mu doon toog di arasham ba, fa mu nekk sori na lool, ndax keroog bi muy fabu si di ñëw tëj na ko, ndax balaa nga àgg ca chaisam boobu danga ubbi lu tolloog juróom-ñaari bunt soog a mën a àgg ca fa mu toog. Kon fa mu nekk ruqe na. Ba mu ko tëjee ba pare nag, wut ay garde ne leen gardeel leen ma ko, ndax valeur la. Ñu ngi leen fi bàyyi dem, ngeen nekk soldaar yi garde dëkk bi, ñu ngi dem ca Suleymaan te waññeeku. Wante nag caabeem ya nga xamante ni moo doon caabi palem ba, daf ko ëndaale, mooy caabi ya nga xamante ni moo tëj chaisam boobu mu daan toog, daf ko ëndaale. Wante bi nga xamante ni yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam toog na, te diggante bi nga xamante ni moo dox diggante dëkk bi Balqis nekk ak dëkk bi Suleymaan nekk, li fi jaar ci kilomètre bari na, ba boo ko doon dox doxu ay weer la, ndax soriwaay. Yàlla dogal bi Balqis ñëwee ba jub dëkk bi Suleymaan nekk, xam ne dànne na ko lu tolloog 2 kilomètre 3, ci la Suleymaan nag seen pënd ba, mu daldi laaj ne waaw, yëngu bale may gis di ko dégg lan la? Ñu ne ko dafa mel ni Balqiis nag moom mooy ñëw ànd ak i soldaaram. Suleymaan daldi wax mbooloo mi mu toogal ne leen: yéen mbooloo mi, maa ngi leen di laaj, ana kën ci yéen moo mu mën a jëlal arasham ba nga xamante ni ca la daan toog moom Balqiis, chaise ba mu daan toog te mu tëj ko, wut ay garde pour ñu koy garde? Moom Suleymaan nee na mbooloom mi mu toogal: kan moo ma mën a jëlali chaise boobu, indil ma ko léegi léegi? Ah, mu ngi mel ni chaise bu nekk Japon, ñu ne la indi ko léegi Sénégal. Waaw, te chaise ba rëy na rëyaay goo xamante ni ah xajul sax ci camion. Waaw, xajul sax ci camion, xawul sax xaj ci avion, ndax rëyaay gu mu rëy ak diisaay bi mu diis. Suleymaan nag moom laaj na mbooloo mi mu toogal ne leen: ku ma mën a jëlali chaise boobu nga indil ma ko. Foofu nag am na nag ñu wax ne ñoom mën nañoo indi chaise ba, waaye daal li Alquran wax, dafa wax ne: qaala yaa ayyuha almala ayyukum yatiini bi arshiha qabla an yatuuni muslimin. Wante boroom xam-xam yi wuute nanu ci lan moo waral Suleymaan, ban cause moo waral Suleymaan wax ne nu indi chaise ba nga xamante ni moom la Balqis bàyyi fële ca Saba. Ñu ne ixtalafa alulamaau fi sababi alladi li ajlihi amara Suleymaan bi ixdaari al arsh, fa qaala aktharuhum li anna Suleymaan calima annaha ida aslamat yaxrumu calayhi maaluha, fa araada an yaxuza sariraha qabla islaamiha. Wa qaala Qataada li annahu acjabahu sifatuhu lima wasafahu alhudhud, Fa araada an yaraahu qabla an yaraaha, wa qiila li yuriyaha qudrata Allahi taala wa azima sultaani. Kon dafa mel ni ñetti wax am na ci. Ñu ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci li tax Suleymaan wax ne nañu ko indil chaise boobu Balqis daan toog. Ñu ne li ëpp ci boroom xam-xam yi dañu wax ne Suleymaan dafa xemmem chaise bi, te alalu yéeféer bi ngay jihaatal bu tuubagul dagan na pour nga jël ko. Waaw, moo waral jihaad bu amee loo nangoo ci yéeféer bi yaa ko moom, lew na la doom. Mu xam ne moom bu fekkente ne Balqis ñëw na bu tuubee, chaise am bële dootu ko lewati. Loola tax mu yónnee pour ñu jël chaise ba, bu ko defee mu mën ko lew. Waaye wax bi moom wax bu xaw a jàdd la, ndax Suleymaan gis-gisam du àdduna, gis-gisam itam du chaise ba nga xamante ni ca la Balqis di toog, ndax li Yàlla jox Suleymaan mu ëpp la mu jox Balqis. Waaye ku mel ni Qataada moom dafa wax ne Hudhud bi mu ñëwee doon ko wax na chaise ba mel, nee na rafetaayu chaise ba daf ko yéem. Waaw, ndax Suleymaan ku bëggoon aar la, ndax famille bi mu bokk ay artiste lañu. Looloo taxoon nag mu bëggoon nag gis chaise bi lu jiitu muy Balqis di agsi ci dëkk bi. Am na ñeneen ñu wax ne déedéet, Suleymaan dafa bëgg rekk won Balqis kattan gi nga xamante ni Yàlla am na ko, waaw, ak nguur gu rëy gi nga xamante ni Yàlla jox na ko Suleymaan.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, bu fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.